Salaamaaleykum mujaddadan, di leen nuyuwaat, di am mbégte lool ci dalal bi, di nuyu nag bu baax, comme ni ma ko waxee sànq, Serigne Abdou Samad Mbacke bu Serigne Chouaïbou ridwanullahi taala alayhi, mu nekk bokk ci médium yi nga xamante ne muy groupe bi As-Samadiyya, dafay jottali xam-xam ak diine, di leeral yoo xamante ne yu lënt la woon, yu leer yi mu koy gën a yokk leer. Donc di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo ŋànk groupe bi, muy Serigne Samb ak ba ci techniciens yi ak ñi nga xamante ne ñëpp ñoo nekk ci groupe bi, ñi ngi am mbégte. Comme niñ ko xamee, effectivement, tey émission bi émission géopolitique la. Géopolitique nag mooy al géosiyaasiya ci arab, mooy maanaam naka la réew yi tëddee ci seen diggante. Ci wàllu buñ ko waxee mooy nit ñi fa dëkk, ci wàllu topographie mooy ni seen territoire mel ak seen régime ak yu mel noonu. Donc seen économie, seen politique, yooyu yëpp dafay laal ci li ñu tudde géopolitique. Géo mooy suuf si, al ard, ardiya bi. Politique mooy li nga xam ne moom moo koy doxal. Donc mu nekk lu am solo. Bu ñu nee aussi géostratégique, parce que daf ko laytaay, mooy li nga xamante ne ni moom mooy ji jëm ci wàllu politique, diplomatie ak militaire. Donc loolu nga xam ne état yi nga xam ne nekk nañu, état yooyu, loolu la ñuy essayer fexe gannaaw bi ñu nekkee ay état pour xool ci wàllu politique lan mooy seen intérêt, wàllu économie lan mooy seen intérêt, lan wàllu militaire loolu lan mooy seen intérêt. Loolu mooy géostratégie. Donc mu nekk lu am solo bu baax a baax. Laaj bi nga laaj nag mooy ne histoire Proche ak Moyen-Orient, buñ ko waxee Proche ak Moyen-Orient mooy charqul as kii awsat, adna ak awsat, muy bi jege ak bi nga xam ne mooy bi diggu. Bu ñu waxee Proche, moom mooy lu mel ni Liban, lu mel ni Jordanie, lu mel ni Syrie, yooyu yëpp ak Palestine, muy Cham bu njëkk ba boo ko dee wax ci arab, foofu mooy Proche-Orient. Moyen-Orient mooy la Arabie Saoudite ak Iran ba ci Turquie, yooyu yëpp ci wàllu géopolitique, lu mel ni Yémen, yooyu yëpp ak réew yi nga xamante ne mooy Qatar, Émirats arabes unis, Irak, yooyu yëpp dañ leen di jàpp ci Moyen-Orient. Léegi nag dañuy wax rek benn jargon moo Proche et Moyen-Orient, parce que ñoom ñoo bokk benn bloc boo xamante ne ni historique, culturel, religieux, loolu yëpp ñoom ñoo ko bokk, ñoom pays yooyu. Donc moo tax dañuy àndandoo amandoo ci problème mu histoire, ci problème mu culture ak yooyu, te lul daal kee dafay laal kii. Donc li duuf ci nag bi yëpp xajandoowul ci cin bi, waaye dañuy tànn rek di dugal loo xam ne dinañ ci mën a jëriñoo. Moo tax boo nee nag géopolitique Moyen-Orient mooy li ko indi, xam ngeen ne ay pays arabe la yoo xam ne li leen boole moom mooy waaso, mooy làmmiñ, mooy diine, mooy aada ak cosaan ak caada, muy culture, donc ak anthropologie, muy li nga xam ne ilmul inaas. Donc loolu moom moo constitué blocu bi nga xam ne moom mooy Proche ak Moyen-Orient. Ci gàttal, bi nga xam ne en 1898 ci congrès de Bâle ci Suisse, benn congrès boo xam ne les juifs mondial, juifs yëpp dans le monde dañu daje woon pour xool naka la ñuy amee foyer. Foyer mooy mu am benn kiyaan, mooy entité boo xam ne juif yi dinañ fa mën a dëkk, juif yi jóge fu nekk, bu ko defee dëkk foofu mu nekk seen dëkk. Kooku nag ki amoon initiative bi mooy mubaadara bi, moom mooy Théodore Herzl. Théodore Herzl nag Ki mu ci àndaloon mooy Chaim Weizmann. Chaim Weizmann kooku, gis ngeen tey démb Iran fi mu attaqué, muy centre d'études stratégiques bi gën a mag ci Israël, nga xam ne sëñ bi foo takk kiyam weesu na ko, kooku lañ ko tudde. Kooku nag, bi nga xam ne def nañu congrès bi, kii di Théodore Herzl, journaliste la woon, moom dafa gaaw a dee. Waaw, dafa gaaw a dee. Léegi nag Weizmann moom moo continuer œuvre yi. Donc tëb naa léegi, jóge naa foofu, ma ñëw ci 1907, mu am ku ñu tuddee Campbell Bannerman. Campbell Bannerman boobu nag moom moo nekkoon premier ministre bu Grande-Bretagne. Moom moo ci moom la problème yëpp commencé soqi ko. Nee nañu sax boo dee xool ci wàllu étude prospective, muy dirasa istibaqiya, pour xool naka la ñuy affaiblir dëgg-dëgg le monde musulman gannaaw bi nga xam ne daaneel nañu l'empire ottoman, mooy al dawla al osmaniya ak turkiya, donc ak touraniya. Donc loolu ñu xool naka la ñuy diviser le monde musulman, parce que bu ñu leen bàyyee nii, dafa nekk benn bloc boo xamante ne ni bu monolithique, parce que ñoo bokk histoire, ñoo bokk aada, ñoo bokk cosaan, ñoo bokk diine, te loolu rek bokk géographie encore. Donc loolu bu amee rek déjà danger la ci ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a noot réewu jullit yi. Donc naka la ñuy leen defee ba mën leen a affaiblir? Donc pour affaiblir leen nag, naka la ñuy def? Ñu trouver ay moyens. Am na ci ay ci la Campbell Bannerman woo lu mat juróomi pays, bokk na ci France, bokk na ci Grande-Bretagne, bokk na ci Italie. Ñoom nag ak comme ni ma ko waxee, ñoom ñoo daje pour ne léegi naka la ñuy affaiblir, maanaam tadif, maanaam tuutil, ñàkkal doole, néewal doole le monde musulman. Donc ci biir loolu la ñu jël loolu ñu jël bi ñu dajee, ñu def seen stratégie ne nañu fexe léegi diviser li nga xam ne mooy le Proche ak le Moyen-Orient en état yoo xam ne bu njëkk ba bloc la woon, ci empire ottoman la ñu bokkoon, mais nañ leen diviser, def leen ñu nekk ay état moderne. Loolu nag, ci biir loolu, Campbell Bannerman bi mu waxee loolu, Weizmann bi mu jotee xabaar bi, parce que souvent ay télégramme diplomatique lay demee, ne dañoo bëgg a créer, am na idée léegi pour créer, maanaam diviser le monde musulman. Te xam nga bu ñu diviser, maanaam xaajale, dañuy ñàkk doole. Donc nag mu nekk loo xam ne lu ama am solo comme décision. Ci la Chaim Weizmann daje ak ki nga xam ne mooy Campbell Bannerman, mu nekkoon ancien premier ministre Grande-Bretagne. Ci la ko ne: mais yéen li ngeen bëgg a def noonu, ñun pare nañ ci nekk sax état bi nga xam ne moom ngeen waxoon ne bu ngeen diviser musulman yi, état boobu ngeen fay def mu nekk un corps étranger, mu nekk jism gharib fi hazihi al majmua min ad duwal al arabiya, yoo xam ne dañu nekk un ensemble de pays arabes, mais mu am ci un corps boo xamante ne étranger. Ñun israéliens yi, foyer boobu ngeen bëgg, mën ngeen ñu ko jox. Parce que moment boobu Angleterre waxoon na ne même Argentine, waxoon na sax ñu yóbbu leen Ouganda, dem na ba ñu ne même Fouta Djallon bi, Guinée bi, ñu indi leen fi, et tant d'autres pays. Avant loolu, 1934, Birobidzhan, Union soviétique defoon na sax état boo xam ne pour juif yi la, waaye juif yi foofu neexu leen foofu ci Sibérie. Donc noonu la demee. Léegi nag ba dem 1917 ak la déclaration de Balfour, ci nga xamante ne Balfour boobu, parce que aussi juif yi dañu sonaloon Europe, parce que ñoo yore woon banque yi, ñoo yore woon alal yi ak yeneen yu demee noonu. Donc loolu nag moo leen joxoon doole ñu dominer maanaam li nga xamante ne ni moom mooy le monde. Mujj bi mu xatal leen, xatal ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy les pays d'Europe. Moo taxoon ñu bëggoon leen génnewaale, parce que sonal nañ leen ci seen jikko yu ñaaw, seeni corruption ak yooyu. Xam ngeen xaalis fu ñu ko waxee rek, la plupart du temps ne leen wóor ne corruption mooy al fasad.
Dafay dugg. Donc loolu moo indi ñoom ci seen jëmu bopp, mu indi ñoo pour ren rek génne leen ci jàmm foofu nga xamante ne mooy Europe. Noonu la ñu def. Donc ñu utal leen maanaam foyer ba le 2 novembre 1917, kii di Balfour woo ki nga xam ne mooy Rothschild, baron Rothschild, pour wax ko ne fi mu nekk nii couronne Angleterre pare na pour ñu jox la maanaam foyer boo xam ne dafay nekk ci Palestine. Donc fo loolu moo indi kiiwu maanaam li nga xamante ne ni mooy Palestine, ñu dem foofu. Léegi nag li effectivité wu pour der dagg affaire bi, maanaam ba nga xamante ne ni kii di Israël dana mën a am place, parce que comme xajagul léegi, il faut ñu dagg pays arabe yi, maanaam affaiblir leen. Ci la ñu daggee, ci la amee lu ñu tuddee les accords de Sykes-Picot. Waaw, Sykes moom anglais la woon, Mark Sykes ak François Picot, ñooñu c'était des diplomates, kii français la, kii anglais, ñoo dem suufu parce que initiative bu mel nii pour balkaniser, dagg le monde musulman. Déjà Russie ak le royaume d'Italie amoon nañu xalaat pour dagg le monde musulman, mais français yi ak anglais yi ñoo leen suufu. Bi ñu leen suufoo nag, ñoom ñoo créé loolu nga xamante ne ni moom mooy Grande-Bretagne. Donc français yi ñoom gaaw ñu dagg Syrie ak Liban, ñu jox ko français yi. Waaye li ci des, li nga xam ne mooy Jordanie, mooy Irak, mooy Syrie, mooy yeneen pays golfe beeg ak yooyu yëpp, ñu jox ko anglais yi. Donc loolu moom moo indi li ñu tuddee balkanisation monde pays arabe, pour affaiblir le monde arabe. Ci la ñu jëlee nag, comme am nañu ñoom possibilité, parce que tubaab yi, xam nga seen mbir, seen politique ak lépp, ñoom ci diraasa lañ ko basé, étude, surtout étude prospective. Prospective mooy diraasa istibaqiya, nga xam ne fii ak 10 ans, 50 at, 100 at, di nga xam lan mooy mën a am, parce que da nga war a planifier say mbir. Moo tax dañ koy planifier. Te dëgg xam ngeen ni nit même ci zaatam, maanaam li nga xam ne mooy identité am ak léppam, nit dafa bëgg a xam ëllëg lan mooy li xew. Même buy def petit commerce, sama commerce bi fan la ma jëmee, sama sëy bi fan la ma jëmee, sama jàng bi fan la ma jëmee. Moo tax nit di bëgg lu muy deñ kumpa, moo ko indil gisaane, muy def ay takahunaat pour xool lan mooy xew ëllëg. Loolu mooy prospective. Loolu dafa naturel ci nit, mooy indi ci wàllu istixaara yi ngay gis ak ñun ñoo ko koy tuddee, ñiy gisaane, tubaab yi tudde ko prospective. Donc mu nekk loo xamante ne lu ama am solo la pour ñu xam. Donc noonu nag la ñu def ne comme loolu dafa war a am, réglé nañu ko léegi, c'est bien ficelé 2000, depuis 1917 que léegi 2020, le 1920 ñëw na, diviser nañu le monde musulman, commencé nañu di bajantu, istiqraar amagul, muy maanaam stabilité dans ces pays, parce que dañoo jaxasoo. Léegi nag ba ci 1945, fekk Arabie Saoudite créé nañ ko depuis 1932. Léegi nag ci la ñu ba 1945 la baayu Fahd, mooy Abdul Aziz Ali Saoud, ci la dajee ki nga xam ne moom mooy Roosevelt, président américain bi mu jógee Yalta ci benn bateau bu tudd Quincy. Loolu 14 février 1945 la am. Donc ci foofu la ko ak ñi def ci suuf diplomatie kii ñu daje foofu. Ci la Arabie Saoudite ci gàttal signé ak Amérique ne léegi sama pétrole bi, yow, man ak yow ak Amérique dañ koy bokk. Xam nga donc lii di intérêt géostratégie commencé na feeñ, maanaam ci wàllu économie, ci wàllu politique, ci wàllu diplomatie, lépp ñoo ciy ànd. Loolu moo tax ñu indi Aramco, muy Arabian American Petroleum Company, mooy al sharika Al arabia al amrikiya. Moo tax pétrole Arabie Saoudite, kii di Amérique mu teg ci loxo. Léegi nag, gannaaw biñ ci tegee loxo 1945, il faut que ñu am koo xam ne moo koy garder. Ci la ñu nag créé en 1948 par l'ONU Israël. Donc mu nekk entité boo xam ne niñ ko waxe woon ci seen prospective depuis 1907 ak Campbell Bannerman, ñu ñëw ba 1917, muy 10 ans après kii ñëw Balfour, la déclaration de Balfour. Après 2 ans, 3 ans, ñu def répartition bi. Gis nga, dañu toogaat presque près de tuuti rek ci 20 ans, muy 48, ñu créé Israël pour mu sauvegarder, mën a wottu li nga xam ne mooy intérêt américains yi ak occidentaux. Donc ci noonu la ñëwee ñu fondé état d'Israël. Loolu nag mu nekk loo xam ne xeex la boo xam ne commencé na ko jur, parce que ay ñoo xam ne dañu tuddee seen bopp ay yahud, te ñoom c'est des juifs judaïsés. Ñoom ay yahud la yoo xamante ne ni ñoom juddoowuñu ci yahud, waaye seen buur moom moo dugg ci yahud ya nekk yahud, ñoom ñu soppaliku nekk yahud, waaye ñoom ci seen jëmmu bopp ñu ngi jóge ci Crimée. Waaw, donc mu ñu nekk ñoo xamante ne ni ay xazaar lañu. Xazaar yooyu nag, seen buur moo tubbi dugg, ñooñu ñu tuddee Ashkénaze, parce que ci yahud ya ñaar yi gën a rëy mooy Ashkénaze yi ak Séfarade yi. Ashkénaze yi mooy ñi juufu tubaab yi nga xam ne ñooy polonais yi, ñooy waa Crimée, ñoom ñooy Russie ak Ukraine ak maanaam Moldavie ak yenn pays yu mel noonu. Yooyu yëpp ay Ashkénaze lañu. Boo xoolee sax seen groupe, seen haplogroupe, maanaam seen wàllu gène bokkul ak yu Moyen Oriental. Te juif yëpp yi nga xamante ne ni dañuy wuyoo véritable juif, seen gène boo ci delloo seen histoire Moyen Orient la, muy Charqul Awsat, parce que fala diine bi soqi ko, yahudiya. Donc ñooy moo tax Ashkénaze yi mooy ñi nga xam ne ñoo jëkk Maroc ci bassin méditerranéen, bokk dem Yémen ak yooyu, ñoom ñooy véritable juif ashke ki séfarade. Donc ñooñu nag ñoo ñëw, surtout nag ñi nga xam ne ñoo jógee Europe, muy ñi ma njëkk a tudd mooy Ashkénaze yi, comme ñoom Netanyahu et consort, ñoom ñoo ñëw occupé lii nga xamante ne ni moom mooy Israël. Ñoom ñoo ko yàgg dominer. Donc ñooñu nag, te ne seen suuf la, te ñoom sax dañoo nekk ay yahud yu tuub, ñoo xam ne ay yeneen xeet la woon, ci ay tooraani yoon lañu woon, ñoom ñoo tubbi ñëw nekk ay yahud. Léegi nag ñoom ñu ne suuf si ñoo ko moom, seen maam moo leen ko joxoon, alors que tout le monde sait que loolu musul am, Yàlla joxu leen ko. Ñoom ñi ngi jógee foofu ji Tooraan, nga xam ne une grande partie léegi Turquie moo ko occupé, Crimée la. Donc mu nekk loo xam ne lu doy waar. Donc nangu suuf yooyu ci gàttal, ñun ñëpp xam nañ ko, moo indi ñu nangu Palestine. Léegi nag nangu Palestine boobu moo indi problème yi, te ku ñu nangu sa suuf nga jóg nga xeex, parce que nit ak suuf dafa taqaloo. Moo tax gisoo boo feebaree sa yaram yëpp day daanu, dañuy lu sa néeg rafet rafet da lan ngay dégg, da nga naan nañ ko yóbbu ci, nañ ko wàccee ci lal bi. Donc nga xool suuf li ciy génn, nga xamante ne ni muy ay meññeent ak yooyu yëpp dafa taqaloog ak nit ki nga xamante ne ni moom mooy nit ki, moom mooy dund. Donc loolu moo indi problème bi actuellement, xeex boobu depuis 1948, xeex bi di continuer ba ni jëm Yàlla tey, muy 77 ans, 77 ans. Loolu nag mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar la. Léegi foofu laay duggee nag. Bi loolu amee, xam ngeen ne Iran bu njëkk ba ci histoire, Shah bi mu fa nekkee, moom moo doon dimbali Israël, parce que moo nekkoon gendarme du Golfe, moo ëppoon doole ci pays yooyu yëpp. Léegi nag bi mu fa nekkee, dafa doon jàppale bu baax Israël, parce que dafa contrôle pays arabe yi. Pétrole bu bari di jóg ci jóge ci Non seulement ci pays arabe yi di dem Israël, waaye Israël doon na bénéficier wu lu bari ci xaalisu Iran, mais également ci lii nga xamante ne ni moom mooy pétrole Iran, ndax Shah bi moo ko jox. Léegi nag bi ñu demee ba nga xam ne Imam Khomeini ñëw na, commencé na fël, Imam Khomeini moom moo gën a conscientiser nit ñi ne leen ci problème mu Israël, parce que nee na mënuñu toog ñun jullit ñi ak ni ñu mel, doole yi ñu am, te ñu bàyyi waa Israël ñuy nooju suñuy mbokki palestinien te teguñu ko fenn, te alors que jullit jullitay mbokkam dañoo war a jóg pour ñu xeex ak Israël. Ci la en 1963 ci la jóg moom ak ay taalibeem, parce que imam Khomeini moom li mu am mooy dafa maanaam naadir, maanaam dafa raar, dafa nekk lu yombuta am, parce que ay taalibeem ci la ko leen jàngal leen bañ philosophie ci le monde de la mécréance, muy li ñu tudde daarul kufr, ak ni ñuy noojoo jullit ñi, surtout question palestinienne. Demoon na bu même bu accident amee Iran wala leneen, danaan Israël moo ko def, parce que Israël moo dugg Iran ba fexe ba doo ñi nga kii dawal amatul xel sax pour dalal xelam, parce que dañ koo nooju, dañ koo dominer. Te xam ngeen ne fu Amérique nekk ca wet ga, Israël ma nga nekk ca wet ba. Donc loolu nag mu nekk loo xamante ne ni lu doy doy waar la, lu metti woon imam Khomeini la, ba imam Khomeini ridwanullahi taala alayhi formé ay kiyam. Mais aussi noonu la def moom imam Khomeini ba nga xamante ne ni en 1903 juin 1963 ci la jóg génn def Shah bi, attaqué Shah bi, nekk lu muy def du benn yoon, taalibe mi ànd ceeg moom, ñu jël ko tëj ko moom imam Khomeini. D'ailleurs sax ci lañ ko génnee. Xam ngeen ne bi Shah bi sonnee yónnee ci moom ak yooyu ne ko wala yow da ngaa jàdd, parce que yow ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy yeneen sëriñ si, ñoom duñ leen dégg ñu wax, waaye yow dañuy lay dégg ngay wax ci politique, te politique baaxul. Politique dafa mel ni doom joo xamante ne ni amul ndey amul baay, maanaam doom bu setul la, muy doomu xalaam, moom lañu xaraam, moom la ñu tuddee comme ni ngeen ko xamee. Noonu la politique mel. Imam Khomeini ne leen, ñu ne ko yow da ngaa set parce que surtout yonent bi nga am nga say taalibe ay yu demee noonu. Imam Khomeini tontu leen ne da ngeen ne politique amul ndey, doomu xaraam la, léegi man maay baayam. Waaw, man maay baayam, parce que ñun jullit sunu politique bokkul ak seen politique. Donc gaa ñi nekk ci ak moom di laamisoo di laamisoo. Léegi nag bi ñu demee ñu ne ko sax léegi yow boo bëggee comme Touba la mel wala Tivaouane wala ville religieuse sénégalaise yi, ñu ne ko boo bëggee nga yem foofu, mbooleem luy sa cër mu fekk la fa, te nga bàyyi ñun ñu continuer. Shah bi wax ko loolu, proposé, imam ne ko mukk, ñun suñu diine dafa maanaam xàjjalewul politique ak diine. Donc ci noonu nag la Shah bi jël décision dàq ko ndax position ci Israël, waaye aussi ci ki nga xam ne moom mooy Amérique. Donc ci noonu la demee Turquie. Am na ci sax ay photo boo ko gisee imam mi, parce que Turquie dañ doon tere ku sol yére sëriñ, mais mi ngi sol costume bu rafet boo xamante ni imam da ngay yaakaar ne sax du moom. Donc ci la jógee bëggoon dem Koweït, waaye Koweït nekkul dëkk bu am doole te Angleterre dafa teg foofu loxoom. Ci la jóge foofu ñu yóbbu ko Irak. Irak nag foofu la nekk presque 64, 65 ba 78. 78 nag ci la foofu ñu commencé ko xatal, parce que comme Ayatollah Uzma la, kenn mënu ko def yenn yi. Saddam Hussein fexe ñu dàq ko, génne ko. Ci la dem Paris, Neauphle-le-Château. Bi mu fa demee nag moom imam ridwanullahi taala alayhi, foofu la préparé li nga xam ne mooy as-sawra al islamique. Moom imam, sawra bi muy révolution islamique bi, tubaab yi dañ koy indi parce que tubaab yi ñoom du ñu rey noon ba mu dee, waaye soppe aussi duñ ko duufal.
Ba mu duuf. Équilibre la ñuy ut ci ñaar yi. Donc noonu la ñuy def imam. Imam ci jëmu boppam, ñu bëggoon ko utiliser parce que gis nañ ne ab màgget la, yaakaar nañ ne sëriñ la boo xam ne xamul lu xew, loo wax mu ne la waaw waaw, boo ne. Donc ci biir loolu ñu ne imam nañ ko gérer comme Shah bi fi mu nekk nii am na ay protestation populaire, maanaam ñu ngi jóg di def ay manifestation ak yeneen yu demee noonu. Donc te kii dafa populaire te nit ñi dañ koo bëgg, mun nañ ko moom buñ ko dimbalee ba mu àgg ci jaamu destin la Giscard d'Estaing, mën na ànd ak ñun. Ñu ñëw di ko commencé nag di ko fréquenter, di ko laaj lan mooy jubluwaayam, lan mooy politique am. Mu naan moom xam nga ci taqiya, ci wàllu tashayo, muy maanaam li ñu tuddee maanaam laqatu. Waaw, looloy taqiya, tu vois. Donc am toujours méfiance ci ñi ngay waxal di la def théorie. Mu naan non, ay man samay valeur liberté la, démocratie. Donc mu wax ak ñoom démocratie ay yu demee noonu. Mu jël ñoo xam ne France lañ doon jàng, ay étudiants ñu mel ni Gobzater, Sadegh Gobzater, mu Abul Hasan Bani Sadr, mu ñu entouré ko, maanaam xam ne ay nitu, ay xarit, ay étudiants lañu waa, mais ay taalibeem lañu. Waaw, donc ñooñu aussi xam nga service de renseignement yi dañuy nekk seen ginnaaw. Ci la ñu ñoom ci seen jëmu bopp bëgg a utiliser ñooñu, awee ko ci ñoom pour mën a am jot imam. Donc imam xam na lépp, moo tax imam aussi nekk ak ñoom, ñu jël imam en charge, may ko jàmm pour que bu demee ba àgg, ñoom ci seen jëmu bopp dinañu mën a xool seen intérêt fan lay nekk ak imam. Fekk imam moo leen gën a xam, parce que même ba ci manif yi gaa ñi muy parti tuddee muy les communistes ba ci libéraux yi, léeg-léeg dañu doon ñëw seeni pancarte yëkkati ko, mu am ci yi nga xam ne dañu àndoon ak imam. Bu ko defee ñëw ci imam naan ko: "Voilà imam, xoolal ñii léegi ñu jël révolution bi." Mu naan parce que gisoo seen pancarte yi te yéen télévision yi ñoom la ñuy jël. Waaw, ñun dañuy suulu. Imam da leen di tontu ne leen bàyyi leen, parce que ñoom dañuy bëgg a utiliser ñun sëriñ si, bàyyi leen leen, ñun dinañ leen utiliser seen pancarte yi ba nga xam ne seen ñi nga xam ne mooy tubaab yi ñu àndal, ñu yaakaar ne ñoom la ñu àndal, dominé nañu sunu mouvement. Donc gis nga mbiru xel la ba imam ci jëmu boppam am ba révolution bi am,